Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy shahru Ramadan mubarak. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa, al xalifatul aam li taifati al muridiya. Noonu it lañ koy ñaanalee sunu boroom kàttanal ko, dëgëral ko, ba mboolem naa li nga xam ne fas na ko yéenee liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi, ay liggéeyal ko sunu boroom ci toolu islam bi, sunu boroom kàttanal ko ba mu àggale ko ni mu ko bëggee te ànd ko bokki taalibe yépp. Noonu itam lañuy nuyoo ak di ziyaar Cheikh Abdoul Ahad Bousso mi nga xam ne moom la sunu boroom dénk muassasatul Afiya li dirasat al islamiyya, di ko ñaanal moom itam mboolem naa li nga xam ne naal na ko, fas ko yéene liggéeyal sëriñ bi ci toolub xam-xam ci dëkkam bi, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko bokk yépp. Comme ni ñu ko baaxoo defee ci lajnatu thaqaafiya bi nga xam ne mooy amal ay muxaadara yu am solo, di ko gunge weeru koor wi, di ci ànd ak moom, di ko ko dundalee. Comme ni ñu ko baaxoo defee tey jii nekk juróomeelu yoon bi, ñu war cee am, comme ni ñu ko baaxoo defee mbokk yi ci àndal yépp, waaye mu nekk ci mawdu bu am solo boo xamante ne nii mën nañoo wax ne jamono moo ko laaj fi mu toll nii. Jamono moo taxaw laaj mawdu boobu ngir ñu waxtaane ko, te mooy yàqu-yàqu yi nga xam ne jikko yi yàqu na ko léegi, te mooy lu mat a waxtaane, muy awaamilu fasaidul axlaaq wa turuqu muaalajatiha. Mu nekk thème boo xam ne bu am solo la, wax dëgg Yàlla, waaye ñu war cee ànd ak jëmm joo xamante ne nii doonatul ku ñuy présenté ci biir muassasatul Afiya, ndax ku ñu xam la, di wax dëgg Yàlla bindkat, di gëstukat, di jàmbaar, di ku ñëpp xam, di Serigne Saliou Bousso Abdourahman, nekk ci fii muassasatul Afiya, di ku ñëpp xam. Comme ñu njëkkante waxtu wi rek bala ñu dugg ci thème bi, comme niñ ko baaxoo defee ci bokki fi jaar yëpp, képp koo xamante ni indi nañ ko fi mu war a def mawdu bi, danañu jaar leeral moom mooy kan ci tënk rek, ngir ñi muy waxal mën a xam jëmm ji toog di wax ak ñoom mooy kan, waaye solo si nga xam ne mawdu bi am na ko ak jëmm ji nga ko jox tamit mooy kan. Bu ñu doon xam ne Serigne Saliou Bousso ci tënk, dañuy wax ne moom, comme ni ñu ko xamee, Serigne Saliou Bousso mooy turam. Waajuram wu góor ñu ko gën a ditu Serigne Abdourahman Bousso, di jàngalekat bu ñëpp xam. Waajuram bu jigéen di soxna Xadijatu Bousso. Kon moom mën nañuy wax ne ci li wolof di wooyee bete bete la ci Bousso bi. Serigne Saliou Bousso mi ngi gane àdduna Touba. Moom itam ni ko doon ci Touba fi la jàngee Alquran ci Qahira, fa la ko mokkale ci atum 2017. Ca la fa jógee daldi ñëw fii nga xamante ni nii képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi, ñaare boo mokkale alxuraan, xeli waajur yu bari ñu ngi lay tànnal bërëb yu boo xamante ni di nga fa mën a dem ngir sàkku xam-xam, xel yu bari dina ko daj, muy muassasatul Afiya li dirasat al islamiyya. Mi ngi fi ñëw ci atum 2017. Wax dëgg Yàlla di jàmbaar, tàmbalee ci ibtidaaiya bi ba ci saaniwiya bi nii. Ñu di ko ñaanal mooy moom mbokkam yépp, seen yéene sunu borom mottali ko, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a génn ren ci daara ji, incha allahu taala, war a dem présenté muassasatul Afiya ci baccalauréat bu 2022 bi. Ñu koy ñaanal mook mbokkam yépp, sunu borom defal leen ci ndimbal. Kon ci tënk rek, kooku mooy Serigne Saliou Bousso. Ngir njëkkante waxtu wi, dañu koy jébbal kàddu gi rek mu daal di mën a dugg ci mawdu bi. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu ñépp te di leen ndokkeel bu baax it ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru koor, nekk weer woo xam ne dafa siiw lool ci weeru jéggal ak yërmande, nekk it weer woo xamee ne weeru njëkkante la ci def lu baax, nekk it weer woo xam ne buntu aljana yépp dañ leen di tijji, ni ko noonu it dañuy dal di tëj bunti safaan ba yépp. Nekk weer woo xamee ne ci la alquranul karim di gën gi wax daal di wàcc, comme ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxee ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Ñu ko noonu it ci la gën gi guddi daal di nekk, muy laylatul xadr. Kon ñoo ngi leen ci ndokkel bu baax a baax a baax ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk. Tey nag dañoo war a waxtaane thème bu ama am solo, nekk thème boo xamee ne lu mat a waxtaane la, te it rawatina ci jamono ji ak suñ jamono ji. Nekk thème boo xamee ne gis nañ ne bu baax a baax a baax a baax a baax ni mu tisaaroo ak ni mu lawee ci suñ jamono ji, moo tax liñ ci daldi indi rek ci du nekk loo xam ne lu bari lay doon, dañ koy gàttal bu baax a baax ndax waxtu yi dañoo xaw a xoj tuuti. Moom nag thème la boo xamee ne comme niñ ko mën a xamlee, moom mooy al axlaaqul fasida wa turuqu mualajatiha, maanaam yàqu-yàqu yu jikko yi, lan moo ko sabab ak lan lañ yan matuwaay lañ mën a jël ba saafara ko. Bala ñoo dugg ci thème bi, dañu xam ne lan mooy yàqu-yàqute jikko yi, buñ ko mënoon a xamee comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek. Ndax benn suur am na ku masoon a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy laaj ne ko lan mooy jikko ju rafet? Mu ne ko jikko ju rafet de mooy taril ko aaya bi muy ne xuzil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilin. Loolu nekk aaya boo xam ne dañuy gis ne képp koo xam ne yaa ngi ci safaan ba rek, dañuy gis ne yàqu-yàqute jikko yooyu ñuy wax day daal di nekk ci yow. Muy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax daan ne ko del jéggale tey digle lu baax te nga dëddu ñi nga xam ne ñoom ñooy al jahilun. Kon képp koo xam ne daanaka xam nga xusil afwa wa amur bil urf la ci dugg moom moo bari, dafa yaatu lool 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 lool. Boo ko tasee daanaka li nga boo xusil afwa rek daanaka mboolem xeetu jikko ju baax la daanaka dafa dugg foofu. Nekk noonu tamit wa amur bil urf rek, loolu tamit mboolem xeetu lu baax rek dafa daal di dugg foofu. Kon loolu rek dañuy gis ni képp koo xam ne yaa ngi ca safaan ba rek, dañuy gis ne kon xusil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jaahiliin googu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne moom mooy jikko ju rafet, da nga ca daal di génn. Bokk na ci màndarga yi nga xam ne yi wane ne jikko ju rafet, jikko yi dafa yàqu léegi, muy ne léegi dañoo gis société yu baree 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 bari, mujtamaat yoo xam ne maanaam dañoo tàqalikoo ngir ay xeeti parparloo ak i jalgati yoo xam ne ak i noonoo yoo xam ne am na ca biir société ba.
Nekk noonu tamit ñi gis ne crime yi bari na lool léegi, sécurité amatul, ni ko noonu tamit qualité amatul. Ñi gis ne it ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee woon ci téeram bu tedd boobu ne gone yi dañoo war a wekk mag ñi, loolu gis nañ ne léegi amatul. Léegi da ngay gis gone gu ndaw di jànne mag moo xam ne mën na koo jur, mu nekk loo xam ne lu ñaaw la. Ni ko noonu it dañuy gis ne ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a yërëm gone yi, léegi ñoom ñoo wëlbatiku taxaw seen kanam di leen faagaagal, mu nekk loo xam ne it lu ñaaw a ñaaw la. Ni ko noonu it dem nañ ba ci jamono ji léegi dañuy gis nit ñi di tooñ ñi ci des, di jalgati seen àq, mu nekk loo xam ne it luñ remarqué la ci suñ jamono jii nii. Ni ko noonu it autorités yi nga xam ne ñoom ñoo waroon a taxawu population bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum loi bi, nga xam ne ñoom ñoo war a àtte yoon, doxal li nga xam ne moo di ak maandute, ñoom ba tey daanaka loolu nekkuñu ci. Mu nekk loo xam ne ñu ngi koy dund suñ jamono ji, nekk ak yàqu-yàqute goo xam ne ñu ngi koy dund. Ndax njàngale yi nga xam ne moom la Alquran andi ne nañ ci àtte woo, nañ ci tegoo, loolu àtte yooyu ñoom yoruñ ko. Te it daanaka la tax ñu naan maandute dëgg ci àtte yi ñu def daanaka nekkul loo xam ne mays na ko ci tudd. Ñu ko noonu it dañuy gis jamono ji léegi jigéen ñi lu leen neex sol, lu leen neex sol. Waaye ñu ngi sant Yàlla ba mu ñu dëkkalee ci dëkk bii nga xam ne moom moo di Tuubaa, nga xam ne xeet yu mel noonu yu baree baree bari ñu ngi koy daal di daw. Ñu ko noonu it ba yemuñ ci loolu sax, dañuy dem ba ci biti, da ngay gis ñoo xam ne dañuy woote ay jamaat yoo xam ne maanaam dañuy woote woo li nga di encouragé ñi nga xam ne ñoom ñooy def lii, mooy jigéen ñi nga xam ne li Yàlla xam doy na la ñu sol maritaali. Léegi am ay jamaat yoo xam ne dañuy jóg ngir di défendre ñooñu, di woote woo ne am nañ ci sañ-sañ ak yu ni mel, te loolu nekk loo xam ne ak yàqu-yàqu goo xam ne luñ fa war a jëlee la. Nit ki noonu tamit dem nañ ba ci jamono ji nga xam ne moom li yonent bi doon junj rek, jamono joo xam ne maanaam ku ñu wóolu day jafe lool, ak li ñuy wax al amin day jafe lool. Xam ne maanaam tey ñi nga xam ne ñoom lañ daan diglu, daan jël seeni wax di roy ci ñoom, léegi ñooñu kenn diglootu leen, te it kenn jëlatu seeni wax, mu nekk loo xam ne ñoo ngi koy dund suñu jamono ji. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo digaloon ñuy jikkoo jikko ju rafet, ndax njariñ yi nga xam ne moom moo ci nekkal kenn ku nekk ak société yi wala sax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yépp. Ndax jikkoo jikko ju rafet day musal ab aw xeet ci sànku, ndax wépp xeet woo dégg ñu naan sànku na rek, xamal ne jikko yaa yàqu, moom moo leen ba nga xam ne moom moo yàq li nga xam ne moom mooy société boobu, yàq it daal di daaneel seen pouvoir boobu. Kon jikko ju rafet, njëriñ yi ci nga xam ne moom moo ci nekk ak li nga xam ne moom moo ci nekkal xeet bi, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñu ko digal. Te amul benn xeet woo xam ne tey jii nii ñi ngi koy tudd di wax ñoom lu baax wala ay am jaadam nekk fi ba léegi, lu dul ne daa jikko woon mu ne daa defoon ab population, fexe ba jël ay ndawam tàggat leen, jëmbat ci li nga xam ne jëmbat ci ñoom li nga xam ne moom la ñuy wax jikko ju rafet, fexe ba ñuy jëflante jëflante yu jaar yoon. Kenn ku nekk la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Loolu lañ doon dund, moo tax ba tey jii nii leen di tudd. Waaye ñu nekkoon ci safaan ba it tey koo ci déggaat nii daanaka naax saay na. Mooy la saa'ir ba waxoon na ne iza usiba al qawmu bi axlaaqihim fa aqimu alayhim ma'taman wa awila. Saa yoo xam ne dem nañ ba société, benn société seeni jikko daal di yàqu rek, commencé di kii rek, xamal ne kon mën nga ne commencé di jooy nga xam ne ñooñu dañu daal di mujj sànq. Mu nekk loo xam ne lu ñu remarqué la, moo tax mu mat a taxaw seetlu. Te damay wax ne ñun waruñoo fàtte ne ñun ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sunu borom ba mu taxawee pour tagg ko, tëgg ko ci lenn lu dul ci jikkoom ju rafet. Loolu mu nekk ab soññee, ab xudwa boo xam ne tey jii waroon nañ koo mën a teg suñu kanam dox jëm ca. Te Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko jooju, jikko ju rafet jooju mu jikkoo, moom la ñu daan digal. Kon loolu mu nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Te gis nañ ne am na ay sabab yu baree baree bare yoo xam ne ñoom ñoo waral jikko yi léegi daal di yàqu. Dañ ciy tudd yenn rek ndax waxtu yi daf ñoo xaw a xoj tuuti. Dañ ciy tudd yenn rek comme ni nga xam ne moom lañu séddalee thème bi ci ñaari tomb, muy lan moo sabab jikko yooyu daal di yàqu ak naka lañ mën a def ba jëlee fi yàqu-yàqu te jikko yooyu. Comme ni ñu seetloo rek, dañuy gis ne bokk na ci li nga xam ne moom moo sabab jikko yooyu daal di yàqu. Sabab bi nga xam ne moom moo ci gën a rëy, wala bokk na yi ci gën a rëy, mooy léegi waajur yi yar gi nga xam ne moom la ñu waroon a yar gone yi ak aar gi nga xam ne moom la ñu waroon a aar seen jikkoy doom yi ba nga xam ne du sànku, loolu dañ ko defatu léegi. Loolu bokk na ci sabab bi nga xam ne moom mooy sabab bi nga xam ne moom moo gën a fort. Te amul sikk sàkk ne li nga xam ne moom mooy musal gone yi ci seeni jikko bañ a yàqu mooy ñi fexe ba ñu nekkee seen ndaw, nekk ci seeni waajur, nekk toll seen ndaw, ñi fexe ba jëmbat ci ñoom ab yar. Te loolu dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk, mënta ñàkk fexe ba jëmbat ci ñoom ab yar boo xam ne bu mucc ayib lay doon, yar leen yar boo xam ne bu jaar yoon lay doon, te boo xam ne nekk boo xam ne it bu dëppoog diine yi lislaam lay doon. Ginnaaw ba nga xam ne famille bi, yar gi nga xam ne moom la ñu war a yar seen doom yi, bu jàllee, ki ci topp moom mooy école bi. École bi nag daanaka yu baree bare àndal duggal na ci biir, muy àndandoo yi nga xam ne moom lay àndal foofa ak ci mbedd mi. Moo tax comme ci àndandoo yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd mi, day war ci waajur yi ñu tànnal seeni doom ay àndandoo ba ñu bañ a jaxasoo ak ñi nga xam ne seeni jikko baaxul. Ndaxte sikk sàkk wuñ ne bu ñu jaxasoo ak ñoom rek day jur li nga xam ne moo di wàllante jikko, day dox seen diggante. Te loolu bu wàllante jikko amee rek day daal di jikko yi nga xam ne maanaam moom lañ doon bañ mu dugg ci gone yi daal di mujj daal di law. Moo tax kon waajur yi ñoom ñoo war a taxaw foofu noonu, suyee fa ab rôle bu rëy rëy rëy, fexe ba seen doom yi maanaam ñi bañ a àndandoo ak àndandoo yoo xam ne nekkul àndandoo yi nga xam ne moom lañu bëgg. Kon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax da cee joxoon misaal boobu, waxoon ci ne al mar'u ala diini xalili. Kon ki nga xam waa ji wala nit ki, ki muy àndal rek na mu mel noonu lay mel, jikko jëm yor jikko jëm lay yor. Kon daal ne falyanzur ahadukum man yuxaalil, kenn ku nekk ci yéen nay xool kan lay àndal ak kan lay xari tool. Kon loolu munta ñàkk waajur yi am ci taxawaay bu ama am solo, dimbali gone yi ci tànnal leen, fexe bañ tànn xarit yoo xam ne xarit yu baax lay doon, te it fexe ba jëmbat ci seen xel, dugal ci gëm-gëmum ne képp koo xam ne mi ngi leen di jariñ ci seen diine ak seen àdduna, man ngeen a ànd ak moom. Waaye képp koo xam ne da leen defal safaan ba, muy jëriñ leen seen àdduna, jëriñ leen seen diine, kooku it na ngeen ko daal di sori. Loolu gëm-gëm boobu bu ñu ko jëmbatee suñu doom yi rek, fexe ba doxal ko ci ñoom rek, loolu yaakaar naa ne lu bare bare dana daal di sotti. Te it waajur yi ñoom seen bopp dañ ci am responsable bu mag, maanaam ñoom seen jëm bopp dañoo war a nekk ab royuteef ci gone yi. Waaye léegi daanaka li ngay gis ci kër yi doy na waar, daanaka lu baree bari ngay gis ñu koy def seen waajur yi gisee. Loolu nekk loo xam maanaam lu ñu war a xoolaat la, ndax buñ demee ba liñ doon wax naan maanaam yaradiku gi ci mbedd mi lay nekk, ba nga xam ne maanaam dañoo war a aaye gone yi ñiy génn ci mbedd mi ngir ñi bañ a jaxasoo. Léegi daanaka loolu moom moo nekk ci biir kër yi, nekk loo xam ne lu naqaree faj lay daal di doon. Kon ñoom ñoo war a nekk royteef ci seen doom, fexe ba seeni doxalin ñu xool ko bu baax a baax, di jëf-jëf joo xam ne lislaam loolu digle, te it di bàyyi loo xam ne lislaam da ko tere ngir seen gone mën a daal di roy ci ñoom. Moo tax comme li ñuy faral di wax rek, li wolof di wax naan bay sa weewu tànk, bu ko ñëpp defoon rek yaakaar naa ni lépp dana daal sotti. Au lieu que ngay génn ci biti di wax diw doomi jàmbur ak nangam nangam, Fexeel yow ba nga xam ne ba nga defar sa biir, maanaam sa njaboot, nga fexe ba sàmm leen ba ñu tegu ci diine. Bu ñu ko defee rek, yaakaar naa ne ndax société bi koo gis rek am na fu mu bokk. Kon kooku buñ ko yaroon tey jii, société bi jëm boppam day daal di tegu ci yoon. Kon foofu maanaam waajur yi ñoom ñoo ci war a taxaw def ci am ci ab responsable bu mag. Waaye li nga xam ne moom mooy problème mooy dañoo gis ne léegi dafa am organisation bu bees boo xam ne dafa ñëw, muy ñoo xam ne dañuy jéem di jéem a créer gone yi li nga xam ne moom la ñuy wax àq ak yelleef, ba nga xam ne tey bu waajur ji xawoon a teg dara doom ji rek, daanaka de mel ne ku amee àq dem di ko porte plainte wala yu ni mel, di ko jàmbat, ba nga xam ne tey jii loi day mel ne ku ko daan. Loolu nekk loo xam ne nisaam bu bon la boo xam ne buñ ko fi teelut a jëlee rek, yaakaar naa ne dana yàq lu bare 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 bari ci ndaw yi, te yaakaar naa ne suñu ëllëgi doom lu mat a seetaat lay doon. Moo tax foofu day responsable bi nga xam ne parents yi ñoo ko waroon a jël day des bu baax a baax a baax a baax. Te gone yi yar gi nga xam ne moom lañu leen waroon yar ci gën jaa mati anam ak gën jaa rafet anam, loolu dootu nekkat loo xam ne lu yomb lay doon. Ndax gone gi nga xam ne tey bu nee su ma defee dara, dara du ma ci fekk, te koo xam ne tey jii daanaka am xelam taxul mu demee noonu, tey mu wóor ko ne bu defee dara, dara du ko ci fekk, yaakaar naa ne kooku ci ab yar xawma nan la koy duggee, xawma nan la koy duggee. Ndax tey jii fa nga xam ne fa nga mënoon a jaar ba yar ko, tey bu defee dara nga ne ko teg ko ci yoon, bu ëllëgee bu ko defee nga teg ko ci yoon, mais tey boo ko tegee ci yoon loo dal sa kaw, loolu nekk loo xam ne tey jii lu mat a xoolaat la bu baax a baax. Kon gone gi saa yu defee lu baax nga mu ka neexal ko ci, loolu tamit day waral maanaam muy tàmm loolu, te it di dox di ci jëm, di jëf ay jëf yoo xam ne it yu baax la, te yooyu day jëmbat ci moom li nga xam ne moom moo di jikko ju rafet. Kon suñu population yi nga xam ne daanaka nisaam boobu amul gu fi doole lool, ñooñu dañoo war a profité ba yar seeni doom, jàngal leen njàngalum diine, wala ñi yar leen ci kër yi ba nga xam ne avant ñuy dem ci école ba day fekk ñu am fondement bu baax a baax. Ndax loolu su baaxee rek lépp daal di baax, waaye fondement boobu su baaxul rek daanaka la muy jur pour mu yaroo ci école ba moom la Yàlla xam na ne école yi léegi daanaka yaratuñ, daanaka ak yàqute nga fay jëlee, waaye pour nga jëlee fi ab yar boo ko fa yóbbaale wut doo ko fa génnaale. Loolu moom daanaka lu tisaaroon la, ndax école yi léegi la Yàlla xam na ne. Kon li ñu seetlu mooy parents yi maanaam léegi 90% yi léegi yaratuñ seen doom. Ana lan moo leen yar? La leen di yar mooy tubaab bi ak internet bi moo leen di yar léegi. Te loolu nekk sabab boo xam ne bu dansé la, boo xam ne tey jii dañ cee war a taxaw def ab taxaw seetlu. Ndax tubaab yi dañoo andi seeni téléphone def ci seeni programme yoo xamee ne kenn xamul programme yi mu doon. Nga xam ne gone gi foofu day dund ci beneen environnement lay nekk, nekk ci beneen monde boo xam ne tey jii amul ay jikko ju rafet, wax ju nekk la fay dégg, lu nekk la fay gis, façon colin bu nekk. Loolu nag nekk loo xam day def ci tasir, day def jeexit bu baax a baax a baax ci éducation gone gi. Moo tax loolu dañ cee war a defaat ak taxaw seetlu, waajur gën a taxaw ci côté boobu, ndax internet bi li muy def ci gone yi léegi yaakaar naa ne mi ngi bëgg a ëpp doole. Te chiffre boobu nga xam ne mooy chiffre internet bi di ci gis lu nekk, day dem ba jur ba nga xam ne maanaam ñoom dañuy dem bay niru nirulu tubaab yi ak seeni aada, ba day dem sax ba nga xam ne maanaam saxaafa bi nga xam ne moom moo nekk ci tubaab yi, même culture boobu moom la ñuy jéem a dund, di jéem a askane seen bopp ci foofu. Te loolu nekk loo xam ne mooy lu jaadu, ndax képp koo xam ne maanaam tey ji am nga sa njaboot, yaa leen war a saytu ba nga xam ne maanaam bañ bañ a jël culture boobu. Dinaa ñoom ki foofu lañ mën a jaaree, mooy ci média bi lañ mën a jaaree ak ci internet bi ba yàq sa doom, nga fexe ba sécuriser foofu ba nga xam ne maanaam dara dootu fa mën a jaar. Nekk loo xam ne waajib la ci waajur yi, ñu daal di koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon waajur yi dañoo war a nekk seen xaritu doom, maanaam dañoo war a di taqoog ñoom.
Dañoo war di tax ñoom ngir xamal leen ana lan mooy lu baax ak ana lan mooy li nga xam ne moom moo bon. Contrôler leen bu baax it, contrôler leen bu baax a baax it ngir ñu xam li ñuy seetaan ci télé yi ak lan la ñuy seetaan ci internet bi, rawatina sax li nga xam ne moom la ñuy wax série yi. Série yi yaakaar naa ne léegi li muy yàq ci société bi bari na lool, ndax li muy andi mooy yeneen gëm-gëm. Yow da ngay gis maanaam ñoom dañoo dikk ne dañuy jàngale, waaye boo xoolee ba ci biir daanaka dañuy yàq, ndax xeeti relation ak xeeti doxalin yi nga xam ne gone yi ñu ngi koy doxee seen waajur yi ak ñàkkal genn jox bañ leen a jox benn gëdd bi, loolu day jàpp ne maanaam bu ko gone yi seetaan day jàpp ne loolu mooy li nga xam ne mooy réalité, te loolu lañu war a dundee. Nekk loo xam ne tey jii war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax, di tànnal gone yi ana lan lañ war a seetaan ak ana lañ leen war a seetaan, nga xam ne maanaam waruñ leen a bàyyi rek ak seen liberté ñuy doxee lu leen di neex. Kon loolu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon daan ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ci yéen day sàmm, te kenn ku nekk ci yéen nag ëllëg dees na ko laaj ana naka la doon sàmmee ak njabootam. Kon loolu nekk loo xam ne waajur yi war nañ cee taxaw seetlu bu baax a baax, fexe ba yar seen doom yi yar bu jaar yoon, teg ko ci ni ko lislaam daal di waxee, bañ leen a jébbal internet bi ak tubaab yi rek ñuy def leen yar di leen tàggat ba bu ëllëgee ñi mel safaan ba mu nekk loo xam ne tey jii lu mat a bàyyi xel la. Ni ko yoon tamit bu ñu fexee ba yar gone yooyu rek, daanaka internet bi moom tamit day daal di yaru, te bu internet bi yaru rek société bi daal di yaru, ndax gone ya lay yàq internet la nga xam ne moom moo tax ñu naan internet bi baaxut, suñuy gone ñoom ñoo ko def. Kon ñooñu buñ leen yaree ba nga xam ne maanaam tey jii ñi la ñuy publier ci internet ba ñi xam ko te nekk loo xam ne lu baax la rek, yaakaar ak internet bi dafa daal di yaru. Te kon loolu nekk loo xam ne responsable waajur la, ñu fexe ba sàmm seen doom yi ci côté boobu. Ginnaaw bu famille bi jàllee it wala waajur bi ñu jàllee, école dañu war a suyee ab rolam. École nag ñuy wax ne maanaam ñoo yem ci di jàngal gone yi rek muy génne diplôme jàng ak maanaam yem ci côté jàng la rek, déedéet. Dañoo war a dikk ba ci côté bi nga xam ne moom mooy côté jikko, fexe ba tàggat gone gi, yar ko yar boo xam ne ci dañuy ndax même bu dul côté diina sax, tey jii maanaam ab société bu xasee yàqu rek fi ne maanaam la muy jur mooy dawla ba nga xam ne moom moo nekk foofu day daal di mujj daal daanu, te boobaa du doon njëriñal lislaam. Tey bu doon même bu doon buñ nekkul ay jullit rek, te it yar boobu nekk ñoom. Daanaka ay japonais yeeg siin, waa Siin ñoom la bokk na li leen tàggee, daanaka ñu ci bari ci ñoom du ñu jullit, li leen tàggee ma ab yar bu baax. Kon loolu même bu dul njàngaleem di ko diine digle sax, maanaam am réew dong da ko daal di laaj. Mu nekk loo xam ne tey jii école yi war nañ ci def taxaw seetlu bu baax a baax, bañ a yam rek ci di jàngal gone gi, waaye def ci moom li nga xam ne moom moo di yar diine ak lislaam. Nga xam ne dañuy teg ay programme yoo xam ne day li lislaam di digle ngir ñeer gone gi yëpp daje daal di nekk yoo ak it teg ci loo xam ne maanaam culture bi nga xam ne moom la sa société dund, nga fexe ba jàngal ko gone yi ba mu bañ a jéggaane beneen culture. Te it ñi def maanaam tënku ci jàngaleem diine ak yaru ak jikko ju rafet, mu nekk ay nattukaay, ñi bañ a comme tey ñi bañ a jël noti nangam, noti matière nangam, noti matière nangam, ñiy jël ci jikko ji ay not maanaam di ko maye, nga xam ne tey jii gone gi dafa war a am benn comportement boo xam ne tey jii moom la ñuy laaj ci moom, bu ko amee daal di réussir comme ni nga xam ne noonu la matière yëpp daal di amee. Nga xam ne bépp alaaxaat wala bépp jëflante boo xam ne waa réew mi ñu ngi koy jëflante ci bépp domaine bu mën di doon rek, ñu ciy sóoraale loolu, nekk loo xam ne tey jii war lu ñu war a bàyyi xel la. Ndax léegi daanaka boo xoolee njàngale mi léegi ci ay Matière nangam diw mën na matière, mën na matière nangam, loolu dong la ñu xool. Waaye côté jikko ji nekk loo xam ne ñu war a bàyyi xel la. Te it ñi contrôler di contrôler it côté ngëmu Yàlla ci étudiants yi ak lan la ñuy jàng ci téere yi, ndax téere yi am na yoo xam ne maanaam tey jii lu bëree bëri daanaka ay téere yu ñu jéggaane la. Téere yooyu ñu jéggaane nag dañ ko war a xool, saytu ko ba xam yenn téere la gone yi war a jàng, ndax loolu dana tësir ci seen éducation, ndax loolu dana def tësir ci seen culture. Loolu lépp nekk ay laaj yoo xam ne tey jii, wala ay point yoo xam ne tey jii dañ ko waroon di saytoo njàng mi, fexe ba maanaam tey jii gone yi ñi yar leen, xool maanaam yéen téere la ñuy jàng ba nga xam ne maanaam seen jikko ak seen éducation maanaam bañ cee sànkuwaale. Ñu ko doon it seeni pas-pas it, seen pas-pas maanaam am na saari téere yoo xam ne boo ko jàngee day daanaka day yàq sa ngëm. Comme saari téere yu mel noonu ñu bañ di ko maytu bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ne tey jii soo jëlee sa gone mu war a jàngi loo xam ne lu baax la, war a jàngi loo xam ne loolu la diine santaane, war a jàngi loo xam ne da ko yéene ëllëg, war a jàngi loo xam ne mën na koo jural njëriñ ëllëg, nga wàcc fi loolu lépp dem jàngi loo ko loo xam ne tey dëppoo wut ak njàngalim diine, dëppoo wut ak loo xam ne ko yar ba mu mujj na mel na mel. Kon loolu sa responsable la yow, ndax yow yaa ko dugal foo xam ne tey jii la muy jàng nekkul loo xam ne lu koy defari la. Kon loolu bul xaar sax ci moom muy nekk nit koo xam ne ku baax la, ndax la nga ko jàng loola, la nga ko jàng loola. Kon njàng mi day def benn saaru si boo xam ne bu ama am solo la it ci yar gone gi. Kon loolu nekk loo xam ne école yi ñoom am nañ ci responsable bu mag, ndax am na benn waykat bu waxoon daan ne fa kayfa tasunnu bil abnaa'i xayran in nasa'u bi haddi salaati. Tey jii naka ngay xaaree ci ki nga xam ne tey jii, naka ngay xaaree lu baax ci koo xam ne tey ba nga koy yar joxoo ko ci loxo yoo xam ne loxo yu baax la, maanaam nga wàcc ko école boo xam ne maanaam la ñuy jàngale ak seen yar taxul mu demee noonu, nga wàcc leen ko ba nga wàcc ko foofu mu jàngee foofu yare foofu, naka ngay xaaree ci kooku ëllëg mu leen ku baax? Kon loolu dañoo war a tànnaat école yi nga xam ne moom la ñu dugal ak ñoo xam ne dañuy jàngale njàngum diine, ñu jox leen suñu doom, bañ a bàyyi, bañ a jël gone yi rek soxlawoo ci côté diine rek bàyyi leen foofu, déedéet. Kon loolu dañoo war a taxaw bu baax a baax, xool, tànn, segg fan la ñu dugal suñuy gone, ndax loolu dañuy nekk loo xam ne lu ama am solo la ci doon. Kon jikko yu rafet dafa nekk lu ama am solo la, ndax lam lay jural ëllëg nga xool, lam lay jural ëllëg, ndax ba ci jëflante yi nga xam ne moom lañ jëflante suñu diggante yi daanaka da ciy nekk lu ama am solo lool. Ba benn jour ku ñuy wax Ahmad ibn Hanbal, yaakaar naa ñëpp ko xam, kenn ci ay matul arbaa la, mas naa génn ba ak guddi mu bëgg a fanaan ci benn jàkka. Gardien bi nga xam ne moom moo nekkoon jàkka ji daal di lànk, mu bëgg a dugg ci biir, gardien bi daal di lànk, daal di koy diri ba ci biti wàcc ko foofu. Waaye nag gardien bi mu koy diri moom xamul ne woon ne kii Ahmad ibn Hanbal la. Bi nga xamee ne maanaam Ahmad ibn Hanbal génn noonu, benn boulanger daal di koy koo xam ne ab lakkatu mburu daal di koy gis, daal di yërëm ko, daal di ngir jikkoom ci rafet rek, mu daal ne ko: "Kaay dugg sama fuur bi ma ba mu leer." Bi Ahmad ibn Hanbal dikkee toog di gis waa ji, mooy ki nga xam ne moom mooy defar mburu mi. Bi muy defar mburu, saa yu defar mburu rek mi ngi tudd Yàlla, di defar mburu di tudd Yàlla rek. Waa ji Ahmad ibn Hanbal daal di jóg, daal ne ko: "Lan moo kañ nga commencé def lii?" Mu ne ko: "Ay at yu baree baree bare." Mu ne ko: "Lan la la jural?" Mu ne ko: "Lépp jural na ma lépp lu ma ñaan suñu Borom subhanahu wa taala rek moo may ma ko. Leen daal laa ñaan suñu Borom subhanahu wa taala ba léegi mayaguma ko, mooy gis Ahmad ibn Hanbal." Nga xam ne kooku ana lan moo ko jural mu gis Ahmad ibn Hanbal? Mooy jikko ju rafet ak yërmande ak lewet gi nga xam ne moom moo nekkoon ci ba mu ko gisee yërëm ko, daal di koy indi ci fuuram. Nga xam ne ko ba mu ko waxee ca saas rek, Ahmad ibn Hanbal da ko: "Maa ngi nii sa kanam nag." Nga xam ne Yàlla ko indil ba nga xam ne fi ba mu teew ci kanamam, te li ko jural foofu mooy jikko ju rafet jooju nga xam ne doxal na ko ci moom ak digganteem. Kon waa jooju la ñëw nangu ñaanam boobu, waaye ana fan lañ ko jaarale? Mooy ci lewet gi nga xam ne moo nekkoon ci ñoom, nekk ak jikko joo xam ne tey jii bu ñuy xaar la. Kon loolu day dëgëral rek li nga xam ne moom la Ahmad Shawqi waxoon daa ne: salaahu amrika lil axlaaqi marjiuhu fa qawwimi nafsa bil amal tastaqimi. Sa mbir yu baax rek, sa mbir yu baax maanaam mi ngi sa jikko ju rafet. Nit ki bu ni muy jëflante ak nit ñi bu baaxee, Jikkoom ju rafet ba nga xam ne maanaam tey jii képp koo xam ne mu ku mu jëflante rek mu kontaan, kooku maanaam nit ñi dañ koy sopp, te it maanaam lépp loo xam ne da koo bëgg rek daal di yem. Kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa war ci sabab yi ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, te ñoo xam ne jikko moom mooy nit. Nit ki moom saa yu jikkoom yàqoo rek xamal ne aw xott la wuy dox rek, waaye daanaka dañuy wax daal ne dañuy wax da tax ñu naan nit nekkatul ci moom. Kon moo tax gouvernement yi dañoo war a fexe ba jël ay matuwaay yu mat sëkk, fexe ba société yooyu wala population yi ñi teg ci ñoom ay njàngale wala it teg ci ñoom ab yar bu baax it boo xam ne tey jii day mën a tax bu ñu tudd société boobu mën a tudd ci moom lu baax. Kon loolu nekk loo xam ne loolu ki nga xam ne ñooy waa gouvernement bi la, waa état bi. Kon loolu nekk loo xam ne it lu mat a bàyyi xel la, ndax jikko ju rafet de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci lu ama am solo ne inna aqrabakum minni majlisan yawmal qiyama ahsanukum axlaaqa. Ki nga xam ne moom mooy gën a jege yawmal qiyaam de, kooku mooy kii nga xam ne moom moo gën a rafet ci jikko. Kon loolu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fooree ak ki nga xam ne moom moo gën ci xeet yi, ko nekk ki nga xam ne moom moo gën ci nit yi, gën ci yonente yi, kooku tey ki nga xam ne moom moo gën a jege ci moom mooy ki nga xam ne moom moo gën a rafet jikko. Kon nekk rafet jikko nekk loo xam ne lu ama am solo la, nekk loo xam ne it lu mat a bàyyi xel la. Te comme que kon ñun ñooy xeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yaakaar naa ne xool fa mu tegoon tànkam rek ñu jéem faa teg suñu tànk, fexe ba roy ko ci yu baree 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 bare. Loolu yaakaar naa dañ jural jikko ci rafet, ndax suñu Boroom subhanahu wa taala, comme ni ñu ko waxee woon rek, ba mu koy tàgg tëgg ko woon ci nenn lu dul woon ci jikkoom ci rafet. Kon loolu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Xam naa dañuy daal di tënk foofu rek, ndax waxtu wi dañoo xaw a xoj tuuti, daal di delloo kàddu bi rek suñ bi di jégaluwaat bu baax a baax rek, xam ne lépp loo xam ne dëgg na ci rek suñu matal la ak suñu gàttu xalima, waaye nag lépp loo xam ne lu ci jub la rek ñu xam ne ci baaxu suñu Boroom subhanahu wa taala.
Jërëjëf Sëriñ Saalihu ci waxtaan wu am solo woowu. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa li bokk yi gisoon ci yow ba tax ñu tànn la jox la mawdu bi, yaakaar naa lañ ci séentu woon sax kawe na am jot. Dëgg Yàlla, wax ji am na solo lool te it leer na. Daanaka duñ sax jéem a commentaire lu yàgg di lëntal xel yi, waaye dañuy lay ñaanal rek suñu borom gën a ubbi xel mi, waaye gën a yokk xam-xam bi, ndax wax dëgg Yàlla bokk nga ci ndaw ñi nga xam ne réew mi am na ci ñoom yaakaar, rawatina muassasatul Afiya. Comme ni mu ko waxee rek mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Ku ne xam na léegi jamono yi jikko yi yàqu na. Loolu it bokk na ci sabab yi nga xam ne sëriñ bi junj na ko, bokk na ci yooya mooy tasaaroo bi nga xamante ni léegi munazama yu bari tasaaroo na ko ci réew mi, yoo xam ne loolu rek mooy seen itte. Boo xoolee li ci mel ne lii nga xam ne moo fi phénomène léegi ci réew mi wala ci àdduna si, te mooy jikko ju bon yooyu nga xam ne bëgguñ ko tasaare ci réew mi, te benn munazama taxaw temm ci itteem mooy tasaare ko, rawatina ci biir réew mi. Loolu lépp ci xeetu ay jikko yu yàqu la bokk. Loolu moo ko waral. Te it wax dëgg Yàlla junj na ko, lu mat a bàyyi xel la. Nit ki dañuy wax ne bu fekkente ne da nga am ko kenn amut ba foo taxaw wax ko, war ngaa war a fexe mel nu kenn melut. Te ñun ku ne xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñun suñu borom defoon nañu tawféex ñu bokk ci aw xeetam. Te bi ko suñu borom tagg, tëggu ko ci ak njàmbaaram, tëggu ko ci ab taaram, tëggu ko ci aw askanam, tëggu ko it ci xeet bi mu bokkoon, waaye ci jikko la ko taggee woon. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon képp koo xamante ni yaa ngi askanoo ci xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, war ngaa fexe ba jikko yi tedd yooyu suñu borom taggee woon rasulullahi, donte mënoo koo am, mënoo ko dab, waaye nga fexe ba tegu ci yoon woowa, suñu borom dana la ca dimbali. Waaye tam ba léegi junj na ko ba léegi tam, boo xoolee ci xeetu mbon yooyu nga xam ne ñu ngi ko bëgg a indi ci adduna si, waaye boo ko indi ci suñu réew mi, boo xoolee lu ci bari ñu ngi koy bëgg a jaarale ci jàngukaay yi. Foofu it wax na dëgg, lu am solo la, te mooy bërëbu jàngukaay yi ñu am taxawaay lañ ci jikko yi léegi. Am nañ ci responsabilité bu mag a mag ci war a taxaw saytu ko ci jikko yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a imposé ci biir école yi. Loolu dafa war ci Professeurs yi nga xam ne ñoo fa nekk, lépp loo xam ne bëgg nañ leen ko imposer la, dinañ ko jàngale loo ci seen programme. Loola war nañ koo mën a xeex. Bu ñu ko mënta xeex seen biir, war nañ koo war a génnee teg ko ci penc mi, ñëpp jot ci, comme ni nga xamante ni kenn ci seen i mbokk, yaakaar naa dëkk ci réew mi bu ñëpp xam, mi ngi koy def, ku mel ne Dame Mbodj. Boo xoolee lépp loo xamante ni mbooloo mooma jug nañ bëgg koo imposer ci biir école réew mi, da nga gis ne diir bu gàtt bu ci amee lu ko leer, dana gaaw def benn point de presse, leeral adduna si wala leeral Sénégal li nga xamante ni mbootaay yu bon yooyu ñu ngi ko jug bëgg ko dugal ci njàng réew mi. Loolu ñu mel ne moom war nañoo war a mën a bari ci biir jàngukaay. Waaye boo xoolee ba léegi da ci yàqu jikko yi, da nga koy fekk ba léegi sax ci àndandoo yi, léegi ci bari bari, ndax li xekka mu mag boo nga xam ne borom xam mag waxoon na ko mu siiw lool di seen Ali, képp ku ne xam ne nit ki moom ab àndandoom rek boo ko bëggee xam, jëru ngay gëstu moom mooy kan, xoolal rek kan lay àndal, jikko ju nekk ci moom da nga ko fekk ci moom. Waaye ba léegi ci wàllum shabakaatu tawasili ci réseaux sociaux yi, da nga ciy gis ne lu ci baree baree bari ci li yàq jikko yi am na ci ab rôle boo xam ne mi ngi ko ci joué, ndax gis nañ léegi ni mu tasaaroo ba léegi ñëpp di ko utiliser woo. Moo tax képp ku jóg ngir bëgg a tasaare mbon wala dara, ca foofu lay njëkk a jubali, waaye itam jaare ko ci ndaw ñi. Foofu it ñu mën cee dénkaane tuuti rek, foofu la ñu tëjee kàddu gi sax, muy ñun ndaw ñi nañu xam ne ñun ñooy avenir u ëllëg, ñooy ëllëg, ñooy taxaw yor réew mi, waaye ñooy taxaw yor diine ji. Te ñi nga xam ne jug nañ ngir yàq lu bari ci diine ji wala yàq jikkoy nit ñi, seen itte yëpp mooy fexe ba jëmmat ko ci ndaw ñi. Ndax dafa am benn wax bu am solo boo xam ne sëriñ bi dañu koy junj, sëriñ bi dañu ko daan wax lu baree bari, mooy da daan wax ne mbir boo bëggee xam ba xam dina avancé wala du avancé ci mim ci am réew, même am réew sax la wax, boo bëggee xam ba am réew dina avancé wala du avancé, xoolal ni ndaw ñi mel ca mbir moom, moo xam ci liggéey la wala ci la moo doon. Boo bëggee xam ba xam dina dem wala dem, xoolal na ca ndaw ñi mel. Loolu tax ñii tasa jëmmi tubaab bi dem na ko trouvé loolu, moo tax lépp lu mu bëgg a tasaare ci mbon ci biir ndaw ñi la koy fas yéenee jaarale. Kon ñun ndaw yi Sénégal nañ taxawaat, amaat fulla ci suñu bopp, waaye dem jëli su ñun am nañ ay royteef, jërul ñuy jéggaane fenn, surtout ci njàng mi. Sunu borom xam-xam yi ci dëkk bi, sunu mag ñu baax ñi bind nañ bàyyil ñu fi loo xam ne war nañ cee mën a sukkandiku jàng ci. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, surtout des ci biir réew mi, jàng ba noppi des ci biir réew mi, te mooy bañ a génn di jéggaani benn jikko. Xool jikko yi suñu mag ñi daan doxee, waaye jëlee woon ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jël ko ci ñoom, jëm caa nekk sàmm diine ji, waaye sàmmaat suñuy jikko bu baax a baax. Xam naa suba fatawa mooy am insha allahu taala, muy laaj ak tontu. Serigne Cheikhouna Bousso Moutalib ak Serigne Moustapha Diak ñoo ci war a ànd. Kon incha allah képp koo xamante ni am nga loo xam ne lënt na la ci sa diine, incha allah am na mbokk yoo xamante ni ñi ngi taxaw noonu, ñoom ñoo koy gëstu ba bépp laaj boo am rek, incha allah boo leen ko joxee dinañ ko mën a jàllale. Wala itam ba léegi bu fekkente ne yaa ngi abonné ci Afia TV, nga xam ne ci lañuy siifuree waxtaan yi, boo ci demee di nga mën a bind sa commentaire, nga bind laaj bi nga bëgg a laaj. Incha allahu taala buñ ci jotee danañ ko jottali ñi nga xam ne ñoo war a def fatawa bi, ñu indil la ci ay leeral. Kon incha allah ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Képp koo xam ne am nga loolu lënt ci sa diine, incha allah nga fexe ba teel a ñëw poser sa question, incha allah daañu la ci tontu, leeral la ci leeral yu am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.